Lépp.
Sadio Mané mi ngi ci ñaareelu place bi. Karim Benzema rek moo ko jiitu ci Ballon d'Or France Football bi. Jaloore la, ndax 1995 bi George Weah jëlee Ballon d'Or boobu ba léegi, amul benn joueur bu juddoo Afrique boo xam ne mujj nga bokk ci ñett ñi nga xam ne ñoom ñooy mujj, te moom mi ngi ci ñaareelu place. Du Samuel Eto'o, du Didier Drogba, du Mohamed Salah. 27 at kon yoo xamante ne nii benn doomu Afrique mënul bokk foofu nga xamante ni nag kàngam yi ngànk football gën cee aay fa la ñuy daje. Li ko waral nag mooy 2022 daa doon at moo xam ni at mu wuy si Sadio Mané la, mu def ci moom itam lu rëy, ndax moo tax Sénégal gagné Coupe d'Afrique am bu njëkk ak penalty bi mu joon a dugal, nekk meilleur joueur ci kan boobee, ba pare nekk Ballon d'Or Afrique. Gannaaw loolu mu qualifié Sénégal Coupe du monde, dugalaat penalty bi tax mu jàll contre Égypte. Boo demee ca clubam ba bi saison bi jeex, mi ngi doon dàq ñeenti coupe moog waa Liverpool, ñaari mujj ko rëcc, mu jël FA Cup ak Coupe de la Ligue. Bi mu jógee Liverpool googu dem Bayern de Munich itam, teel na faa tàmbaleeg ndam, ndax matcham bu njëkk daa ànd ak ñoom ñu gagné Super Coupe d'Allemagne. Joueur bi gën a xarañ ci histoire football ci Sénégal, ëpp ci li mu ràngoo ci ay médailles, jëlul Ballon d'Or waaye ñibbeewul ak loxoy neen. Moom la ñu jox raaye wu bees wi nga xam ne moom lañ duppee Socrates, di footballkat bu mag bu ràññeeku woon nekkoon Brésil, nga xam ne li ko tax a jóg mooy footballkat yi nga xam ni bu ñu génnee ci terrain bi dañuy dellu ca dëkk ba wala ca gox ba def fa lu baax. Lu baax lu rëy li mu def Bambali moo tax ñu jox ko trophée Socrates boobu.